Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Fii ci place du Souvenir africain bi nekkee ci Dakar la ñu amalee première édition forum national bii di ACIS doon amal, ci teewaayug mbooleem délégation yi nga xam ne bàyyeekoo nañ ci région yi, rawatina section bi nga xam ne moo bàyyeekoo woon fii ci Touba Mbacké ci njiital Serigne Fallou Khouma. Ñu tànnoon ci thème bu am solo doon ko waxtaanee, muy le secteur privé national à l'épreuve des faits, waaye doon ci waxtaanee modernisation des marchés ak la concurrence étrangère déloyale ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllum industrialisation. Ay boroomi xam-xam yu kawe woon lool teewe woon ko ak mboolem commerçant ak industriel yi nga xam ne ñoo nekkee ci Sénégal te bokk ci kuréel gi nga xam ne moom moo di ACIS.
Barke borom Touba, fas yéene jariñu, fas yéene jariñe. Maha balaa'i wa maha amraadi wa birida tanxaadu li axraadi. Maha balaa'i wa maha amraadi wa birida tanxaadu li axraadi. Nabiyuna almuxtaaru xayrul anbiya alayhi taslima habibi rabbiya.
Auzu billahi min sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Zinne yaa fataahu kulla yawmin saadatu bi bashir xaw mi. Mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi gis image yi wala ngeen di dégg son yi, fu mën a yegg si àdduna, nga xamante ni seen association bu mag boobu di ACIS, muy commerçant et industriel du Sénégal, ñoo am forum bu mag boo xamante ni tàmbali woon nañ ko keroog jeudi te ak ajuma ak samedi. Tey jii nag ñun waa Touba cellule bi si président, si njiital Serigne Fallou Galas Xuma ak chargé de communication Cheikh Awa Balla Diakhaté, ñoo am départ bu mag tey jii. Fii lañ koy defee 7 heures si suba lañ programme woon pour incha allahu rabi pour dem Dakar ci li nga xamante ni mooy forum ba. Kon duñ def lu dul nag daal di jël kàddu gi jox ko président ACIS ci wàccaay bi nga xamante ni tàmbali woon nañ ko keroog jeudi ak ajuma ak tey jii nga xam mooy finalisation bi. Kon président ACIS Serigne Fallou, bisimilah, kàddu gaa ngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xamante ni mooy talibé Cheikh Ahmadul Khadim Khadim Rasoul, di nuyu waa ACIS yëpp ci bis bi nga xamante ni dañ ko doon waajal fan yi yëpp, muy ñetti fan. Keroog alxames ñu ubbi bis bi ci la 10, tey jii nag di bisu congrès bi. Ñun waa Touba ñu war a def mobilisation bu yaatu ngir dem fa. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi leen sant mboolem ñi nga xamante ni mooy commerçant yi nga xam ne ñoo dëkk Touba ci agression bu Njaareem bi yëpp. Gis nañ seen mobilisation bi nga xam ne def nañ ko ngir ànd dem taaral bis boobee, ngir dem fa teewal fa waa Touba. Te lépp loo xam ne Touba da koy dafa dem di fa taaral, saa su eggee dinañ xam ne kat waa Touba ni ñu ñëw nañ ci grande mobilisation boo xam ne lu rafet la, ndax yàgg na koo def te saa fu mu dem fu ne ndam rek la fay jëlee. Kon ñun ñi nga xam te ñooy commerçant yi dëkk Touba ak boot ci kuréel gi ñuy wax ACIS, ñoo ngi sant mboolem ñi nga xam te ay commerçant lañ te ànd ak ñun ci googu kuréel ngir lu ko taaral ak lu ko rafetal. Wax dëgg Yàlla, gis nañ seen mobilisation. Tey ji ñu war a tàmbalee fii nag dem di jëm Dakar ca congrès ba. Di sant mboolem koo xam ne teew nga fi ak koo xam ne bëggoon ngaa teew. Wax dëgg Yàlla, am nañ mbégte kontante bi ñëpp génnee di bàyyi seen yitte yëpp ñu ànd ak ñun ngir taaral bis boobu. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu teg ñu ci yoonu jàmm, ñu dem dam jàmm jàmm ak ñëw jàmm. Di sant mboolem organisation, mboolem ñi ko jiite ak ñi ci nekk ak ñi ci jàpp ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ndax gis nañ ni kenn ku ne bàyyi nga site def ko sayte. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaan Yàlla suñu Borom ñu tàmbale ko ci jàmm, eggale ko ci jàmm. Am nañ xol bu sedd daal ci nii ñu gis ci mbooloo mi ak niñ ko fas yéenee tàmbalee. Ñu jógee fii ci buntu kër Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, jóge fa départ wuti Ndakaaru ca place de Souvenir. Incha Allah bu 18 heures ñu jógewaat fa ñëw teeraat fii. Yàlla na Sëriñ Touba ànd ak moom gàttanduñu, yóbbu ñu ci jàmm, ñu ñëwaat ci jàmm tak dara bañ a xew. Jërëjëf Sëriñ Touba, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Fallou Galas Xuma. Kon du ñuy def lu dul ki nga xam moo yore communication bi, Cheikh Awa Balla.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu lu bari, leen siyaar bu baax, di siyaar Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di am mbégte ak kontaante bu baax ci bis bi nga xam ni Association des commerçants industriels du Sénégal ñoo ko organisé, muy forum national 10 11 12 2022, ñu di ko defee Dakar, place Souvenir. Touba nag am ci cër bu rëy, région Diourbel am ci cër bu rëy ak département Mbacké. Loolu nag day wane commerce ak industrie dayo bi mu am ci Sénégal. Li tax ñu def lii tamit, bëgg fépp fu nu taxaw ëllëg boole suñ doole, boole suñ genn kàddu, di xàccandoo, di dóorandoo, ba lépp loo xam ne naka sudul noonu la bu jógee feneen, moo xam fu mën a jógee ci état wala privé, ba nga dal ci secteur bi, ñu mën a ànd défendre ko. Di sant bu baax nag suñ mbokki soxna yi ci mobilisation bi am solo bi ñu def. Ku nekk gis na ko, kenn mënta dem bàyyi leen. Ñu leen di xamal ni dëgg la, mobilisation bi am na solo, sañse bi am na solo, waaye bu ñu fi jógee nañu xam ni organisation lañ yor boo xam ne dañ ko war a téye bu baax. Téye gi nag mooy nii ñu def, fu ñu leen woowee ñu ñëw ci suñu wet, ànd ñu koog ñun taxawu ba bu ëllëgee képp koo xam ne individuellement am nga problème, mbooloo mi ànd défendre ko.
Parce que secteur bi dafa nekk secteur boo xam ne dafa am problème te lompañ na loof na. Li ko mën a défendre nag mooy mbooloo mii nga xam ne ñëw nañ war a taxawu secteur bi. Kon ci gàttal, mbir yi daal mi ngi noonu. Képp koo xam ne ACIS yegg si wutan ci yow, nga xam ne ACIS a ngi nii. Képp koo xam ne yegg si woon ci yow, nga gën koo jàpp, gën koo dëgër. Ñu départ fii tey nag ci Touba jëm Dakar, incha Allah rabbi, di ñaan Yàlla egg ci jàmm.
Kon su ko defee dañuy daal di jox Serigne Gora mi nga xam ne moo yore wàllu organisation bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bu rafet bii. Ca lépp li ko waral mooy war a dem Dakar incha Allah ci benn congrès boo xam ne ACIS moo koy def. Touba nekk benn bànqaas bu am solo ci ACIS. Ñu organiser wu organisation boo xamante ne nii mucc na ayib, ndax dañuy xaar ci mobilisation foofa. Ba tax man maay Gora Sarr, nekk président organisation ACIS. Nin organisé woo nag mooy wut nañ cinq bus. Bus yi ñu ngi nii taxaw di waaj a départ. Liggéey bi ca njëlbéen ba léegi ñu ngi koy ànd ak sama vice président Kara Ndiaye, sama secrétaire général Babacar Fall ak Mourtala. Ñoom ñëpp ñu ànd di liggéey liggéey bu mucc ayib. Ku gis mbooloo mi nin nosoo, nga xam ni organisation bu méttee métti moo am ban mën a def nii am lii ñu am nii tey. Di ñaan Yàlla mu tàmbali, ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, loolu bàyyi nañ ci xel, ndax barki démb ci ouverture bi congrès bi demoon nan. Bi ñu demee xool nan mise à place yi, waxtaan nañ ci ak comité organisation bi nekk Dakar. Ba bat si bii ma takk sax ñoom ñoo ma ko jox. Ñun li nga xamante ni soxla woon nañ ko lépp wax nañ leen ko démb ba léegi, ñoo ngi jokkoo ak ñoom. Jàpp na ni lépp nekk na am place ba incha Allah bu ñu demee lépp luñ fa soxla woo rek, organisation bu Touba dana ko lijjanti, dikk jox ko sunu membre yi nga xam ne ñoo jógee ACIS Touba, ba dara du fa manqué. Ndax ku ne xam na ni nitu Touba teraanga la xam, kon foo ko mën a yóbbu rek il faut nga wan ko teraanga. Loolu moo tax liggéey nañ ci ñun ak ACIS Dakar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Gora. Kon mel na ni dañuy jox kàddu gi ki nga xam moo jiite ambulant yi, muy Serigne Alaaji Fall, moo jiite ambulant yi. Te kenn ku ne xam na ne ambulant commerçant la, te am na ay jafe-jafe yu bëree bëri yoo xamante ni ñu ngi koy jànkuwanteel. Kon Serigne Alaaji, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu waa ACIS, di rafetlu tamit initiative bi, di rafetlu tamit bis bi. Vraiment am na solo, ndax commerce fi mu toll tey, bu ñu demee ba nga xam ne jël nañ secteur yi commerce yëpp boole ko muy benn, tey wane nañ ne jëmmal commerce jot na, wane nañ ne tamit ànd nekk benn tamit jot na. Kon bés bi tamit lu am solo la. Waa Touba nag am mobilisation boo xam ne bu mucc ayib la, ndax li nga xam ne mooy commerce bàyyiwuñ benn côté, bàyyiwuñ dara, muy marché ambulant bi, muy ku yor bitik, muy grossiste bi, muy industriel bi, bàyyiwuñ kenn. Loolu nag ñu ngi ciy sant, di ci gërëm, di ñaan Yàlla tamit suñu borom yokk ko, di ñaan Yàlla suñu borom def taxawaayu ACIS mu nekk taxawaay bu ñuy dégg fépp ci àdduna bi. Di ko jaajëf, di jaajëfal ñëpp daal, di rafetlu mbir mi daal, kontaan nañ trop vraiment, jërëjëf.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.